Abonné, like leen, bu ko defee ñu yaatal waxtaan bi. Beneen waxtaan bi nag, dañu koy daal di dem rek ci li nga xam ni moo di la tournée économique du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam ngeen ni def na 5 fan fële dans le sud du Sénégal, mooy ci Ziguinchor ak bërëb yi nga xam dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoo ko wër. Président dem na fa, defa ay fan, demandé na aussi que jàmm dellusiwaat ci zone boobu. Mais tey jii nag, xam ngeen ni conseil des ministres d'habitude mercredi daf daan am, dañu ko daal di changer, soppi ko, tey jii lay am fële ca palais de la République. Daouda, conseil des ministres bi tey, da nga jàpp ni tey, ndax jàppoon ni tey bilan tournée économique bi la ñuy def foofu?
Bon, dinañ ñëw ci bilan tournée économique bi, conseil des ministres bi. Man nag, côté bi ma ci gën a yitteel mooy féliciter les patriotes sur tournée économique bi. Oui, bon, man.
Seen teertu wala ñàkk teertu. Lan la ci?
Oui, politique dafay laaj maturité. Te Ousmane am na maturité bi. Et que les patriotes aussi am nañ maturité. C'est-à-dire dafa am tournée économique boo xam ne nee naa la woon ne tournée économique la, mais dafa am politique ci biir. Enjeu yi bëri. Au moment où ñoo ngi wax divergence entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis ngeen le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem fa ca Ziguinchor. Zone sud nag, buñ ko waxee, da nga naan base politique gu Ousmane Sonko, parce que moo fa nekkoon la maire. Ginnaaw gi nga xam ne Diomaye ñëw na ci nguur gi, looloo tax Ousmane am ku mu ko jox. Te foofu nekk na zone boo xam ne Ousmane da ko moom. Waaye aussi am zone boo nekk zone boo xam ne diggante 2021 ba 2024 diaboliser nañ leen ci politique. Waaye nekk zone boo xam ne bokk nañ ñi ëpp lu ñu dund difficulté, ci ñi ñàkk seen bakkan, ci ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Mais face ak fi politique bi am, jàppal ne dafa nekk zone boo xam ne war dañuy frustré wu. Oui, tournée économique, mais tournée économique boo xam ne mënoon naa rax li tax ñu mën a dëkkal Ousmane si ñaar. Et si Ousmane Sonko mën a réussir ak patriotes yi mën a réussir si coup boobu, dama leen ne oui, félicitations. Parce que Non, oui, félicitations si maturité bi, si politique bi.
génie politique.
Mooy du nekk mbirum émotion, mais mbirum xel la. Parce que xam nga ne avant président bi dem, divergence am na moom ak Sonko. Waaye boo delluwaatee ci ginnaaw, nekkoon na moment boo xam ne ñoo ngi naan am na kuñ fa teg loxo ba am taskatu xibaar am lu mu waxoon si kooku, ba am nañ ko doon xoolee. Et dégg nga mu nekkoon moment boo xam ne Ousmane Sonko dañ ko war a dàq, parce que politique bi muy def àndul si ak Diomaye. Maturité wu politique bi Ousmane Sonko am, boo xoolee Ousmane, conseil ministre bi ñu naan Diomaye day def ji tournée économique, si guddi googu Diomaye, Sonko dafa jàkkaarloo ki nga xam ne moo yor communication gouvernement bi, mooy ki doon daleel ministre yi. Ousmane wax si wàllum dund bi, mais ma comprendre ne Ousmane xam naa lu tax mu jël jour boobu wax si wàllum dund gi, waaye aussi jàllale si communication. Jàllale si communication si lan? Mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee, ngeen teeru ko. Pourquoi jour boobu le premier ministre bàyyi ñeneen ñi wax, moom le premier moom mu nangu ñëw wax si wàññum dund gi, waaye aussi jeexalee ko ne bu président bi ñëw na ngeen ko accueillir?
D'accord, dama lay déglu, c'est intelligent parce que tu utilises le mot premier ministre.
Oui, le premier ministre ñëw foofu ne ko na ngeen ko teertu. Dafa am lu bari lu mu andi. Parce que si moment boobu bi président bi nañ ko teertu, moment la boo xam ne bu waxul woon teertu, lu fa xew ëllëg dañu naan Ousmane Sonko àndul ci politique um Diomaye, ba tax tey Diomaye ñëw def tournée économique. Tey Ousmane am na ci beneen position bi mu ci am. Dans ce cas kii war naa mën a koo jaaree fii pour dàq ko. Loolu Ousmane réussir na ko ba teel a def de telle sorte que mooy Diomaye ñëw na, am nañ seen maanute ba yuuxuñu ko. C'est-à-dire mooy fi ñu nar a wutee alibi pour suba seeni taskatu xibaar ku mel ni Bougar wala keneen keneen wax Parce que président bi ñëw na fa, ñu yuuxoo ko parce que premier ministre moo ko bëgg. Boo xoolee côté boobu, teel na ko réussir ba loolu amul. Mu naroon desaat, mu desaatoon beneen, mooy fi nga xam ne lañ doon utiliser comme stratégie pour li fi amoon amaat. Boo xoolee, Pastef dund na mbirum cocktail molotov, Pastef dund na mbirum rebelle, Pastef dund na li nga xam ne moom mbirum sabotage, Pastef dund na mbirum attentat. Yii ni mel yëpp wax nañ leen ko pour diaboliser leen ko. Aussi foofu Waly Diouf Bodian teg acte bu am solo, anticiper, def communiqué ne njortu nañ ne am na benn sabotage bu nar a am, waaye na ngeen fexe ba loolee bañ cee am. Loolu nag lu mu leen dimbali mooy suba ku mel ni Madiambal, Yérim wala yenn journal yi waroon nañ xëy ne Pastef dañoo bàyyi ba président ba ñëw ñu fay sànni mbirum cocktail molotov, foofu la ñuy tudd mbirum terrorisme, mbirum rebelle, mbirum nangam. Boo xoolee, jàppoon nañ ca ñaar ñu ne Tanaaf lañ nekkoon, ñu ne ñaar ñooñu Tanaaf lañ nekkoon, ñooñu dañ doon def ay actes yi tax doon saboter. Tanaaf réussir leen, mooy def nañ de telle sorte que mooy président bi ñu accueillir ko, c'est-à-dire mooy fi ñu naroon utiliser communication ngir am lu ñu wax ne Pastef dafay saboter caravane président bi. Foofu ñu jàppoon fa ñaar ñu fi nekkee ca Tanaaf. Tanaaf réussir nañ ba defal mobilisation bu am solo président bi ngir ëllëg ñu ne Tanaaf bi nga xam ne génn nañ accueillir président bi, est-ce que ñii dina nangu ñu leen ko saboter? C'est-à-dire mooy si le président de la République dem ca Ziguinchor dafa 5 jours et que Pastef les patriotes réussir nañ am maturité ci politique, yu xoow ñu génn ñu ko, dalalu nañ ko, maanu nañ seen xeetu maanu ba ëllëg duñ ne Pastef dañuy saboter parce que premier ministre bi la. Mooy dans ce cas aar nañ Ousmane. Beneen mooy bu Pastef réussir ci début bi ba fin bi, jàpp ñu ca kenn mën koo teg collé motif ne dañ doon saboter ngir ñu andi ne Pastef andi mbirum rébellion, mbirum leneen ak leneen, mooy réussir nañ. Te nag dafa nekkoon ci zone boo xam ne day nekk dundum politique gum Ousmane, dundum politique gum Pastef, dundum politique gum les militants, waaye aussi nekkoon ci zone boo xam ne zone bu compliqué la, parce que dégg nga ñu ne la yóbbu nañ fa temps ci ay takk der, sécurité bi tegee na nangam. Mais si bu nekkee ne sincèrement visitum 5 jours am na fa, amoo loo mën a coller motif le président si le fait que boycotté na li nga xam ne moo di tournée économique président bi. Boo mënee def 5 jours ñu ne la Pastef les patriotes juguñu, sàndiwuñu xeer, defuñu benn acte de sabotage, mooy sincèrement dama leen di jàpp ne dama leen di jaajëfal parce que réussir nañ leen, mooy maturité politique. Maturité nag mooy nga xool nit fu ñu lay jéem a woo nga bañ leen cee wuyu. Mooy 5 jours bu demee ñëw, bal tàkkul, coo amul, sabotage amul, maanu ngeen seen maanu, mooy aar ngeen seen njiitalu parti Pastef, waaye aar ngeen seen parti, waaye aar ngeen seen bopp. Moo tax ma jàpp ne tey si tournée bi nekkoon na moment boo xam ne moment politique la, moment économique bi ñuy wax, mais man acte rek bi ma si doon xool ndax Pastef dina ko réussir mooy si maturité nag. Taxawaay bi nga xam ne zone sud bi am nañ ko jëmale ko si njiit bi, boo leen ko réussir feneen rek am ndam. Leneen nag mooy la cay des, ñëw na visite, am na ay actes yu mu ne teg na ko. Mooy leneen mooy est-ce que Pastef après visitu président bi di ngeen réussir leen, mooy di ngeen réussir mooy fee bépp zone bu mu jaar ngeen jaaraat fa en tant que parti Pastef. Oui, ngeen tibb tànk, mais def de telle sorte que mooy la ngeen yoroon ngeen sécuriser ko. Si bu nekkee réussir ngeen ko, lool mooy jàppal ne zone sud bi Diomaye mënu fa am dara. Te ñaar yooyu foog ngeen réussir ko. Mooy ñëw na ba dem, coo amul provocation si yenn presse yi, ñenn yi réussir ngeen ko. Ñëw na ba dem, góorgóorlu ngeen li mu maanaam li ngeen yor.
Yóbbaalewul dara.
Yóbbaalewul dara, yóbbaalewul dara mooy est-ce que du yóbbu benn leader? Oui, mën na yóbbu nag. Parce que bu mu la bettu suba si benn ministre bu féetee zone sud bi ànd ak ñoom ëllëg. Non, bu mu la bett, loolu yëpp mën a am.
Li ma lay wax ni mën na am. Léegi malgré bu kooku demee, yéen góorgóorlu leen ba sécuriser li ngeen yor.
Kooku buy dem, bu mu yóbbaale kenn.
Non, c'est-à-dire foo ngeen defaat jaaraat foofu yëpp, wax ne li fi nekk nii di xew, parce que du Diomaye rek, projet bi la te Ousmane la. C'est-à-dire mooy fii président bi jaar, dañ fay def xelu leen Sénégalais yi ne président bi moo tax ñu def ko fa, parce que président bi image la fay wut, tour la fay wut. Léegi li ngeen war a réussir mooy delluwaat foofu ne leen du président bi, c'est le projet, et projet bi ki ko porte Ousmane Sonko la, ngir ëllëg ñu bañ a wax plan Diomaye pour la Casamance, dañ naan plan wu projet bi tax Casamance mën a dem. Loolu aussi foog ngeen réussir ko, te buñ ko réussir rek mooy zone sud bi moom ça va.
D'accord, jërëjëf Daouda. Ñëwal nga ma ci en tout cas ci tournée bi, provocation yi nga xam ni ñi nga xam ne di ay militants Pastef yi fare ca gox boobu éviter nañ ko. Ñëw nga aussi ci maturité politique bi nga xam ne am nañ ko. Ñëw na aussi ci l'indifférence bi ñu am ci la visite économique wala sax la visite du président ci boobu région. Nga ñëwal ma nag tey jii ci conseil des ministres bi, lan la ñu mën a.